Ñu ngi leen di siyaar ku nekk ak turam ak santam. Tey nag ñu ngi fii ci kër Fifty. Fifty nag ku ko xam di garde corps Wally Ballago Seck. Tey doon tudd doomam, mu doon nag lu rafet, tuddee ko nag nit ku màgg ci réew mi muy Wally Ballago Seck. Fifty, ñu ngi lay nuyu.
Bon, ginnaaw ma sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëñ Bamba, di gërëm sama ñaari waajur. D'abord di jaale mama Diaga. D'abord mu jëm gën a ko fi mu jógee. Jaaga jaale moomi Papa Thion ak ñi fa nekk ñëpp, ñu nekk biir suuf yëpp. Jaale waat encore une fois Wally Seck ak ay njabootam yëpp. Waaw, saraxam yàgg si loxo bu baax a baax baax.
Tey nga am tout tànk, tuddee ko Wally Ballago Seck, gis sa mbokk yëpp teew, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, Wally, xam nga Wally moom sama xarit la, dañoo yàgg. C'est que 2009 ba léegi ñu ngi ànd. Doom moom bu jotee, turandoo bu jotee rek jot. Bii mooy sama, suma juum, sama troisième bant. Waaye 2009 ba léegi ñu ngi ànd. Sama xarit la te dama ko bëgg. Dama ko bëgg trop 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 ba mu xam ko. Léegi laa ko desaloon, tuddee ko doom.
Est-ce que moom yëg na ko avant nga xam ne bi nga amee nga xam ne di nga ko tuddee?
Yëgu dara. Bi ma fa demee jeudi, defe naa jeudi laa la xale am doom, jeudi, vendredi, dimanche daal dem naa fa ndogu. Parce que man chaque année damay dem foofu ndogu, dem fa ndogu, wàcc dem sama yoon. Ndax yëgu ko sax, kenn yëgu ko. Yëgal naa ko ne ko am naa doom bu góor. Waaw, wax ko soxna ay dara comme ni ko waxee yéen ñëpp, comme ni ko waxee presse bi yëpp. Waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci diggante ak moom ak sa liggéey yaag moom bu mu tax na nga tuddee ko doom?
Sama xarit la, ñoo yàgg, dama ko bëgg. Xam na ko bu baax, ay njabootam xam nañ ko, ñi ko sekk xam nañ ko, dama ko bëgg trop trop trop. Waaw, mooy soog sama xarit la. Léegi laa ko desaloon, moom xam na loolu. Sama xarit la te en même temps mu respecté ma trop. Man walla xanaa xamoo dama ko rus. Moom dañoo rusante, duñu xoolante nii face à face, moom xam na si loolu. Mu nekk nit ku baax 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 baax.
Waaw, ginnaaw bi nga ko tuddee doom ak tamit liggéey bi ngeen liggéey ak tamit gis nga fi mu jugee ba ñu bëri jàpp Yàlla ne bàyyi na way ak fi mu jaar yëpp, naka ngeen ko dundee woon jamono yooyu?
Waaw, mais man dama jàpp ni comme moom waxul rek, man du ma gëm dara. Moom bu Wally waxee ma gëm, bu waxul du ma gëm. Wally moom staff quoi. Mais Wally mooy patron bi quoi, moom bu waxee rek ma gëm, bu waxul du ma gëm. Waaw, moo tax mu demee noonu quoi.
Mais ñu bëri di ko tuddee doom Wally Ballago Seck, yow nga ñëw tuddee ko doom. Mais tey ñu bëri naan Wally Seck ku ko tuddee doom rek intérêt moo tax. Nooy dunde loolu tey yow boo déggee wax yooyu?
Waaw, ñooñu ñooy wax loolu, ñu xamul ñooy wax loolu. Ku ma xam Wally ku ne ñëpp xam na maa sama diggante Wally. Déggu maanaam 2009. Xam nga 2003 ay 2004, 2009 ba léegi ñuy ànd ma ak moom. Ñu ngi si 2000 ñaata?
Waaw, ñu ci 2024.
2009 ba 2024 ñaata at la?
Yàgg na.
Ñaata at la?
Yàgg na trop.
Ñaata at la laa wax.
Ñun 11 ans.
2009 ba 2024. Ñu ngi ànd ma ak moom, dara musul ñaaw. Depuis bi muy kii di ko ménager Adama Bey. Aziza ñëw, Ndiaga Euro taxi.
13 ans.
Ëpp waaw. Ba léegi ñu ngi ànd, 2009 ba léegi ñu ngi ànd. Man sama takk clip boo juddoo fekk bàyyi. Boo juddoo fekk bàyyi. Clip boobu yaa ngi koy seetaan, yaa ngi koy fàttaliku.
Maa ngi koy fàttaliku.
Dafa pare rek mu ñëw sama mariage. Ñu bëri xamuñu boobu, presse bi bëri woon noonu. Boo juddoo fekk bàyyi. Dafa pare rek wala ñëw sama mariage directement. Ànd ak ñuy wax Aziza. Ah.
Mais Fifty, bëgg nañ xam sa diggante Wally, seen xamante nan la demee.
Suñu xamante lu si ëpp kii moo ko gën a dogal, lu ñuy wax Kiné Diouf, sama yaay. Maman Kiné Diouf moo dogal sama xamante ak moom. Waaw, da di daan génn fenn, mu du ma bàyyi ma fenn, mu ne ko woo leen Fifty. Loolu moo tax man su may job ak Wally li ma si ànd ak dama ciy def ak xër. Kiné Diouf moo tax ñu gën a xamante. Moo doon pressing Fifty foo nekk, Wally mi ngi fii, Wally mi ngi fii, demal. Billaahi, ak weeru koor gi ma ne ko koor. Wally xam na loolu may wax ba ay mbokkam am nañu si xam loolu baax. Noonu la demee quoi, moo tax ma jàpp ba léegi nii. Waaw, te du ma mus a bàyyi incha Allah bu neexee en tant que Yàlla mi may kattan, mais ma gudd fan, ah, damay jàpp ba Yàlla def lu gën ci moom.
Boobu ak léegi ngeen di ànd ak Wally Seck, Wally Seck di déglu na ngeen nekk ci ginnaawam, naka ngeen di dundee loolu yéen entourage bi nga xam ne yéen a ngi ci ginnaawam?
Waaw, loolu miis nañ ko, waaw, man moom miis naa ko quoi. Boo bëggee wax sax naa la non, jaru ko. Waaw, Wally moom ñu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ko jàmm, may ko gudd fan, sàmm ko bu baax, bàyyi ko fii, bàyyi fi ak njabootam, mu yeggali yoon bi. Waaw, di jaalewaat nag suñu mama Diaga, sama yaay, mama Kiné Diouf, ñu ngi koy jaale bu baax, Papa Thion moomi ak ñu nekk biir suuf yëpp. Waaw, ko jaale ak njabootu sekkeen yëpp, waaw.
Fifty di tudd doomam, tuddee ko Wally Ballago Seck.
Mais gisuñ fi Wally Ballago Seck mu teew. Lu tax teewul Wally?
Pardon?
Fifty di tuddee doomam Wally Ballago Seck, di tudd doomam tey, même boo ko tuddeewul Wally Seck, waroon fi mën a gis Wally, mais gisuñ ko fi mu ñëw.
Mais yéenay Wally, yéen a ngi nii, Wally ngi nii. Perzo ngi fi, Amady, gaa yëpp a ngi fi. Presse baa ngi fi.
Mais dañoo gis Wally Ballago Seck di teewal ñu bari, mais tey lu mu dee dee Wally waroon na fi mën a teew. Ñu bëri nga koy laajte lu tax teewul.
Non, mi ngi leen ñëw. Incha Allahu rabbi. Man nii sax moom ma si gënal. Waaw, nu mu def nii sax moom ma si gënal.
Mais Fifty, dañuy dégg ñu ne koo tuddee doom rek nga ko. Koo tuddee doom bàyyi nga ko xel. Koo tuddee doom doyloo nga ay jikkoom. Lan wala bokk yan fee yoo xamante ne dund nga ko Wally Seck ba mu tey jaral la nga am tur tànk bu nekk góor nga dippee ko tur bi? Lan nga ñu mën a
Jikkoom doy na ma. Baax na, yéwén na, dal na, moo tax ma tuddee ko doom, jullite na. Waaw, moo tax ma tuddee ko doom. Nekk sama xarit bu baax. Waaw, des fois sax bu gës bu su ma tourné nii, suñu liggéeyul par exemple, ma tourné gis bébé Wally bu ndaw rek, mu mel ni gis naa Wally. Loolu rek doy na ma man.
Tudd.
Mais bëgg nañ xam sa xër bi nga xër ci Wally, mise à part Idali wala mise à part délégué Amar. Mais dañoo seetlu yéen ñii di garde corps Wally yi, chaque fois bu amee ñenn ñoo xam ne dañuy dal ci seen kaw, ku ci mel ni yow, dañ leen ràññee, wala Bayla wala kii, wala Amdi, dañ leen di gis da ngeen di riposter. Lan moo waral loolu?
Waaw, mais moom mooy suñu leader. Tey jii xam nga neexul ñuy jël sa leader di ko wax naka sudul noonu, nga toog di xoolee, neexul ci xol. Yow tey jii man presse bi ku ko laaloon fii tey jii ma dégg ko damay raak, parce que man yéen laa am. Noonu la demee rek. Wally mooy suñu leader. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan encore une fois, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko fi ba si kanam. Nit ku baax la, sama xarit la man, sama waay la de.
Mais ñëwoon ñu fi nga xamante moom, ni nga def ba xamante ak moom, bay liggéey ak moom.
Waaw, ni ma def xamante ak moom yàgg na, mu xam fàtte naa ko sax. Boobu dama nekkoon benn fii cité Millionnaire, boobu Wally mu dëkk fii cité Millionnaire su ma juumul. Aziza moom ma woo, dama am ñuy dem joobali Wally, ma ne ko acca ñu dem. Ma bàyyi sama yëpp nag, focus si moom. Waaw, te moom it seetaanu ma. Waaw, nit ku baax la. Ba bërki démb rek bi ñuy joxee xaalis bi ñëpp man la njëkk woo, Baye Zal man la njëkk woo.
Ban xaalis?
Mooy koor gi.
Suukaru koor.
Suukaru koor. Baye Zal man la njëkk woo.
100 000 la wala ñaata?
Waaw, man na laal naa lépp lool de, xaw ma nag.
Yaa ngi man.
Waaw, Baye Zal man la njëkk woo. Jox ma, jox sécurité bi yëpp, jox ñëpp. Képp ku nekk Ramdaan, muy wàllu sécurité, ngay musicien, ngay technicien, tout le monde la Wally Seck jox xaalis suukaru koor.
Mais
Nga baal ma, question bu am solo la boo xam ne gars yi ñu ngi koy laajte. Nee nañ yéen ñii di garde corps Wally, ñi ngeen di ànd ak Wally yëpp, kenn génneewul ci kooru garde corps wala koo xam ne def na formation ci garde corps génn ci. Ay fans Wally ñoom ñooy Ñooy garde corps Wally.
garde corps Wally.
Lan nga ci tontu?
Comme nan?
Mooy ku mel ni yow Fifty. Yow génnewoo ci formation garde corps.
Waaw.
Defoo formation, amoo diplôme, amoo loo xam ne dina firndeel ni que yow garde corps Wally ak ñeneen ñi say morom. Ndax loolu aussi da nga koy dëggal, wala ndax aussi ñu ñuy wax ni fans Wally Seck yi ñoom ñooy ay
garde corps?
Mars 2009 ba léegi maa ànd ak Wally, mu ngi nekk ci jàmm, sant Yàlla.
Yaa ngi ci da nga def formation?
Def ma formation, mais maa ngi def ay xam-xam, ay affaire yoo xam ne heure bu ma amee jot damay dem def ko. Waaw, mais 2009 ba léegi Yàlla mi muy suturaal, Yàlla na continuer à vie.
Ndax looloo waral seeni xër bu ñu laalee Wally ngeen mel ni ñuy say wala ñeme ngeen tayle seen bakkan ngir Wally?
Non, xam nga loolu Wally moo ñu ko ji rek. Wally moo ñu ko ji, mu nekk nit ku baax. Ñu dañoo xër ci moom, du man dong de. Ni ma mel si keneen noonu la mel, keneen ak keneen. Moo tax comme ni dégg ma depuis 2009 ba léegi maa ngi ànd ak moom. Yàlla di ma suturaal, Yàlla na continuer à vie ba ni may wax ak yow nii. Mun naa wax ni par exemple ñu si bëri man lañ gën a xam. Te man fësuma fax genre fës yu ñuy wax. Man boo ma gisee conseil ngeen ma gis, su ma ko namee dem seeti ko, jeex na.
Waykat yi niin bare, artistes yu bari nekk ci réew mi, nga choisir Wally Ballago Seck di ànd ak moom, yenn jikko moo waral nga gis choisir Wally Ballago Seck?
Mais dafa baax, déggoo ma la Mama Diaga moo ma booleeg moom. Ba nii dama koy téye tey jii ba Yàlla def li ñu def di gën.
Mais Parfois doo leen ànd ak moom am la nga xamante ne da leen di metti, ngeen koy muñaal ci suuf.
Déggoo ma de. Ah, man de musuma ko sentir, musuma am lu ma metti sama diggante ak moom, musul am.
Mais Fifty, xëccoo bi ñuy wax ci seen biir ci wàllu Faramareen wala garde corps Wally Seck yi, parce que ñëw nañu fii ñu gis ci ñi nga xam ne xàmmee nañ leen ci garde corps Wally yi, néew nañu lool. Xanaa kay ñenn ñi nga xam ne ràññee nañ leen fi comme Kodo wala Bayla wala El Capo Wala ñeneen ak Amdi, ñooñu lañ fi ràññee ak Pape Diop, ñooñu lañ fi ràññee.
Amdi. Pape Diop mi ngi fi,
Mais bëri na garde corps Wally Seck gisuñu leen fi comme ay Thierno Gadiaga wala ñeneen ñi nga xam ne ràññee nañ leen ci garde corps. Ndax loolu wanewul lënk-lënk bi nga xam ne yéen a ngi koy am seen biir?
Non, xam nga weeru koor lañ nekk. Gars yi tudd bi sax boo gisee ñu def ko presque dañuy naan 2 heures jot na, gars yi dañuy xëdd ak tëdd nelaw. Yaa may dégg? Mais dégg ma yéen boo leen ñëwee rek dafa mel ni Faramareen ñëm na. Kodo mu ngi fi, Amdi ngi fi, Aliou, Pape Diop, Moussa El Capo ngi fi, ah Maam Bella ngi fi, Jogomaay mi ngi fi, Thierno Gadiaga Sawa ngi fi, ñëpp ngi fi ah.
Gis ñoom moom Jogomaay.
Ah.
Ñoom moom Ah, ñëw na mu.
Jogoy mi ngi fi kay. Moo woon si kaw si xar bi. Ñu ngi si kaw si xar bi.
Bayla lañ seet ci xar bi.
Bayla mi ne ñëpp ngi fi, Bayla, Aliou, Kodo, Was.
Gisuñ ko de.
Was a ngi fee, gis nga ki defar was bi.
Gisuñ ko de.
Ah, Biram mu ngi fi.
Jogomaay gisuñ ko, Saw gisuñ ko.
El Capo, Amdi, Kodo, ñëpp a ngi fi, Pape Diop, Ama mi ngi fi, ñëpp a ngi fi.
Ama mu ngi fi, waaw.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni moom question bu mu wax question bu am solo la.
Waaw.
Parce que dañu gis ne Wally bu jugee ñëpp topp ci ginnaawam, Faramareen neen bare, mais dafa mel ni ñu bari Wally rek moo leen ñor, ñeneen ñoru leen.
Kuy def loolu?
Ma ne maanaam tey Wally Ballago Seck bu fekkoon ñëw na fii di nga gis
Ah, man de presse baa ngi nii di ma tiim, ñëpp a ngi nii di ma tiim. Laaj leen bu ma demee concert ma xam du leen yaatal. Ñu ngi nii jàkkaar ak man, nañu wax.
Kon du ci yow, ci ñoom la.
Moom Da leen di jox gëddëm, dañ koy témoigner.
Ñu ngi nii jàkkaar ak man. Ñu ngi nii tout le monde.
Respecté na presse bi.
Su ma deful dara nañ ma wax.
Mais ndax sécurité bi li muy posé question Sécurité bi nga xam ne dañuy ànd ak Wally.
Mooy lan?
Yow tey nga xewle, yow nga nekk sécurité Wally.
Ah.
Gisuñu ci teewaayu au maximum 10 éléments de sécurité de Wally Seck. Foofu la.
Ñaar élément sécurité Wally ñoo fi nekk fii, kontel.
Matul 10 de.
Kontel leen.
Matul 10.
Ñu ne ko dañoo mat 10. Wala xam nga ñaata sécurité la am?
Bëri na lool.
Imaam matul 1000.
Bëri na lool.
Yéen sax ay sécurité ngeen. Yow des fois da ngay gis faay na ma fifty, xoolal kee mi ngi waaye tëb, xool ko gaaw, ma ne ma tourné muy waaye tëb, ma jàpp ko, wala kenn waaye tëb, loolu sécurité.
Loolu ci xew la.
Benn jour Idaly mos na ko def, kenn waaye tëb, mu ne fifty xoolal yow ñaata yoon nga yow nga ma ko def, yow mii, yow Jazz Pro mas un jour bu dem benn jour concert, kenn waaye tëb, nga ne ma fifty xoolal kenn waaye tëb, mi dem ba tëb, ma jàpp ko. Loolu yaa ngi jàpp si liggéey bi.
Mais est-ce que loolu du seen sàggante fi yéen sécurité?
Non.
Ba xaar ñun ñi nga xamante ne bokkuñ ci sécurité du leen wax li ngeen war a
Non, bu leen neexoon doon ko def, mais loolu mooy àdduna. Tey su ma ko waxoon, su ma neexoon du ma ko fa faale, mais liggéey la rek, benn la rek. Moo tax Wally respecté leen, fonk leen ba dëju yaayam ji ngeen suturaal ko ba tey ji mu war a demee nii. Yàlla na continuer.
Mais entourage Wally dafa yaatu. Tey booy cité di nga cité ku ci mel ni ñu bari ñi nga xam dañuy ànd ak Wally wala bokk ci Faramareen, ku ci mel ni Omaro délégué Amar, ku ci mel ni Baye Zal, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen, ñoom lu laas ñoo mënta cité. Tey ku ci mel ni garde corps Wally Ballago Seck officiel di 50, ñëpp xam ko ci baax, ci yaatu, ci tabe. Lu tax ñooñu teewuñ fi? Est-ce que yëg nañ ko wala yëguñu ko?
Non, xam nga yéen ñii, xam nga damaa wax maas, damay tudd ngeen ñëw sama tudd jàppale ma, ndawtal ma xaalis bu bari, dama koy wax yéen ñi ñëpp jox ko maas, maas jox ma ko, sant yàlla. Xam naa koor gi moo métti rek. Xam nga gars yi dañoo am ñoo xam ne dañoo ragal koor, te Faramareen dañoo xaw a ragal koor, xam naa loolu moo tax. Mais man sama mbokk ñëpp ngi nii, ñëpp toog nañ, sama bàjjen ngi toog, famille yëpp a ngi toog, mère Baye Fall a ngi fi, famille yëpp, sécurité baa ngi nii, ñëpp a ngi fi, alhamdulilah, sant yàlla. Waaw, xam naa fii ak ngoon dina neex, après koor gi, après ndog bi dina garaaw de.
Lañ leen mën a sëntu ci diggante Fifty ak Wally Ballago Seck ngir ëllëg?
Jàmm rek, mu yeggali yoonam, yàlla may ma kattan, ma ànd ak tan di ko gunge. Waaw, en tant que yàlla mu ngi téye sama bakkan bi, maa ngi ñaan yàlla di ko gunge ba yàlla def li gën.
Bu njëkk ba yàggul dara, deful sax une semaine, Thiat Seck tuddee na doom Wally Seck. Yow nga jël nga ndortal ko aussi tuddee doom Wally Seck.
Ah, Thiat la ko tuddee, ah, maa ngi koy félicité moom it Thiat.
Wally mu ngi gën di am ay turandoo bi Sénégal.
Mais loolu la yàlla dogal. Ah, Thiat moom it maa ngi koy tudd, maa ngi koy ñaanal moom it.
Ba soxna ay dara dem fa.
Waaw, gis naa ko, waaw, gis naa ko, waaw, alhamdulilah. Loolu tamit feete la. Thiat bu tuddee noonu dafa mel ni ñoo ko tuddee rek. Xam nga Cofeel loolu bu jotee rek jot na. Dégg nga, man sama taaw tuddee ma ko Waly, Hamza laa ko tuddee. Yàlla ma ki mujjee ki nii Akim laa ko tuddee. Yàlla moo dogal ma tëb rek tuddee Waly doom. Dafa jot rek, lu jot yomb. Sama taaw tuddee ma ko Waly, te maa ngi Waly 2009 la ñuy ànd.
Coow li bëriwaat na ci kaw Wally Seck ak yeneen artistes yi nga xam ne si am na ko ñoom. Élection présidentielle lañ jógee, am na polémique bu ci am. Nee nañ Wally dafa jot maletu xaalis ngir mu ànd ak Amadou Ba, Pape Diouf ak Sidi Diop dañoo jot maletu xaalis. Lan ngay tontu ci loolu?
Maas presse bi, yàlla na am jàmm. Dama am tudd yéen ngeen ñëw ndawtal ma xaalis bu bëri. Presse bi, yàlla na am jàmm. Maa ngi nuyu sama yaay.
Mais Fifty, foog nga wax ci.
Fifty, il faut nga leeral foofu parce que am na yeneen question yu war a
Waaw, loolu dafa am ñoo xam ne seen wàll la, man loolu du sama wàll. Loolu boo ko bëggee da ngeen dem ci Njaga Euro wala Baye Zal ngeen laaj ko, wala ay Omaro yooyu, wala ngeen laaj ko Waly du noonu. Man sama wàll mooy wàllu sécurité. Loolu xam nga, waaw, loolu yëguma si dara, xaw ma ko. Te damaa xewle ñëw, ngeen ñëw yéen ñëpp, kontaan naa trop, waaw.
Mais war nga mën a leeral foofu parce que tamit citoyen nga ci dëkk bi la dëkk. Te lu mu dee dee war nga mën a wax suñu président bu bees sax, président Diomaye Faye, parce que lu mu dee dee Wally Seck dem na ànd ak Amadou Ba ak Pape Diouf ak Sidi Diop, loolu war nga ci mën a leeral dara.
Waaw. Diomaye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yéen bi oyof si moom trop. Jeex na tàkk, loolu am. Yàlla defal ko jàmm, may ko gudd fan, mu yeggale yéen bi daal.
Sa dernier mot lan la?
Waaw, maa ngi gërëm sama yaay Awa Samb bu baax a baax a baax, ñoom mama Piro, ñoom Njéeme, sama yaay Fatfal, maa ngi koy gërëm bu baax. Biisu Ngoone moom it na fi déem ay 4 heures du matin, teranga bu bari. Gërëm soxna ay dara, ah, gërëm sama bàjjen yi, sama jabar maa ngi koy gërëm, sama doom yi, sama famille yëpp. Ku lim da ngay juum, ñoom ko doo am di sécurité presse bi, yéen it maa ngi leen gërëm, di sant gërëm. Waaw, di nuyu sama yaay Awa Samb, Yàlla defal ko jàmm, may ko gudd fan ak wér. Maman bu baax la, di ñaanal lépp lu mu bëgg rek Yàlla defal ko ko. Maman Awa Samb ak maman Piro, ñoom Njéeme, ñoom Salaam, famille Sambène bi yëpp. Waaw, maa ngi leen ñaanal jàmm, ko ñaanal sama famille yëpp. Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Waaw, di ñaanal sama yaay, may ko gudd fan ak wér, sama yaay Fat Fall, ñoom Ndey, sama yaay Ndey Mari Sall, sama mag yi ñoom Ibu, ñoom góor gi Ahmed, famille bi, toute la famille ñëpp, ku lim da ngay juum. Nuy di gërëm Akim bu sëñ Mountakha, sama xarit boobu tamit maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla dafa ko jàmm, yokk ko, def ko milliardaire Serigne Touba. Waaw, di gën a ñaanal Wally Seck mu gën a muñ. Waaw, yan gis na trop. Di ko jaalewaat mama Diaga. Waaw, Yàlla yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjana. Papa Thione ak moom ak ñi nekk bi suuf yëpp, am nañ ci njort moom mi ngi àjjana.